Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëfati borom Tuubaa Xaadim Rasul, jërëjëfati borom Tuubaa Xaadim Rasul, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, barkeb alxuraanu karim ak mboolem xalifa yi nekk ci réew mi yépp, barke alxuraan. Dañu ànd ci jàmm ci réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, comme niñ ko baaxoo def saa su nekk rek ci vidéo yi leen di indil ci seen bii di Diwane TV, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Partage gi danañu dimbali ba ñu bari man see jot, waaye aimé gi tam danañu yokk doole. Loolu rek danañ sàkku ci yéen. Laata loolu nag mbokk yi, tey ñu indil leen loo xamante ni bii lu am njariñ la, muy loo jëm ci koo xam ni rab da koo jàpp. Umpule woon ni mbokk yi, rab bari na lu waay di faju te rab rek moo ko jàpp. Doomu aadama ñaar yii wala ñett yi ñoo ko mën a tënk, muy cat, rab ak ñàkk kaaraange. Te loolu lépp mi nga aju ci ñàkk kaaraange. Nit ki bu fexee ba mucc ci rab, am kaaraange goo xam ne da koy muccal ci rab, muccal ko ci cat, mbiram yëpp mën naa baax. Fi mu toll nit ñaa ngi sangutu di sonn, nga gis koo xam ne sëriñoo sëriñ dina fa dem te fekk lenn rek moo ko téye, muy rab. Dafa am rab yoo xam ne nag moom rabu cosaan la, mënoo koo tàqaleeg nit ki. Liy dimbal nit ki rek mooy mu teel a xam ne rabu cosaan la, seetlu ko ba xam ne rabu cosaan la, ñu wax ko sarax ba, mu farlu ca sarax ba di ko def, di ko neexalee, nga xam ne rab boobu da koy aar. Rab boobu da koy aar ci lu bari benn, te it da koy ñuddil xewal, léppam day jàppandi. Waaye bu dul loolu rek da koy indil gàllankoor. Tey nag indil leen ci lu am solo lool loo xam ne bu ko doomu aadama defee, bu dee rab rek la, dana ko bàyyi insha allahu rabbi. Waaye laata loolu, yéen ñi nga xam ne bii yéen a bëgg sunu téere bi nga xam ni foqat lan koy wax, dañ koy liggéeyee 28 500, mu doon lu am solo lool ci bu ko nit ki amee, nga xam ne lépp lu muy xëccoo bu ko jëlul moo ki moroom kenn du ko jël, te dafay ñoddi wërsëg. Foqat boo déggee turi xam ni maanaam fàqat ci ñenn ñi, xam ne dafay xëcc mbir, dafay mel ni lu koy forcer mu ñëw, te lépp lay xëccoo yaa koy jël. Ba ca topp jaaro bii nga xamante ne bii jaaro bayre la, kaaraange la, waaye nag lim ëppee doole mooy xëcc wërsëg. Moom jaaro bi xëcc wërsëg la ëppee doole fax dëgg, insha allahu rabbi. Ba ca topp ndombay kaaraange yi ak ndombo gi nga xam ni boo ko amee lépp loo mën di def lu mën a doon kenn du ko tudd, ak ndomba gi nga xam ne mooy reesal. Reesal nag boo ko déggee mooy loo xam ne bii nit ki daa nekkoon ci barab dafa liggéeyee, wala ñu dénk ko alal, alal ja seey ci loxoom te jëkkoogul pour mën a fay. Kooku bu jëlee ndomba gi, li gën a yéeme ci ndomba gi mooy dafa ànd ak kaaraange woo xam boo ko takkee da ngay mel ne gaynde ci biir nit ñi. Loolu nag moom ñi ko am te xam ndomba gi ñoom ñi ngi may dégg te xam na li may wax lu mu doon. Incha allahu rabbi, yéen ñi nga xam ni na bëgg lu mel ni càngaay bayre, doon bayre mbooloo ak bayre jigéen ak wàllu ubbikaay, ak sunu sunguf bi nga xam ne sungufu bayre lay doon, wala yow mi nga xam ne sax da ngaa bëgg bayre njaay, am na saafara yuñ ciy liggéey yoo xamante ne bii bu la ko liggéeyalee nga di ko diwoo saa boo xëyee laal ci kàttanu ak suñu borom ak di ko ca wis sa la ngay jaay, incha allahu rabbi moom yow moom xam ma kan, waaye ala kulli xaal moom am jaay ma di nga ko dégg ba tàyyi incha allahu rabbi. Mbokk yi, ba ca topp li nga xamante ne bii dafa jëm ci ndomba yi nga xam ne ndombay kaaraange la, am na ci goo xam ne nag moom dafay ànd ak juróom-ñaari téere. Téere yooyu nag doon aaye yi nga xam ne mooy aaye mun jiyaat yi, ba pare nag ànd ak aaye yi nga xam ne dafay ubbi nit ki, nga xam ne ndomba googu bu ko nit ki amee day doy sëkk. Xam naa dinaa ko liggéey présenté ko ci seen bi ndax ngeen gis ko. Ndomba nag gu kéemaane la, dafay muccal nit ki ci cat ak ci rab ak ci làmmiñ, ba pare nag di indi xewal insha allahu rabbi. Waaye ba ca topp mbokk yi, yéen ñi nga xam ne na bëgg a seetlu seeni mbir, moo xam danga bëgg a dugg ci benn liggéey te bëgg a xam nu muy demee, wala baax na ca wala gënul ci yow, moo xam barab booy yóotu la, moo xam barab booy bëgg a sanc la, wala itam yow mi nga xam ni danga am aajo te bëgg a xam saraxu aajo ba, ndax aajo bu nekk am na sarax. Bari na li waaye di sonn di ko wut mu dëgër, daa xamul ni aajo bii kat am na sarax, waaye buñ ko xoolee boo ko sarax ba bu ko jëfandikoo rek suñu borom da koy jàppandalal loola.
Waaye mi nga xam ne yaay bëgganteeg nit te bëgg a xool ba xam seeni mbir déggoo na wala déet, wala seeni wërsëg déppoo na, jokkool ak ñun. Ak xeeti canget yi nga xam ni ay cangetu ubbikaay la. Waaye nag am na téere bu ñuy liggéey boo xam ni ci wetu ndajoor lay féete, maanaam képp koo xam ni bëggoo tàqali ko ak mbooloo lool nag, pour maanaam ñi nga xam ne nag dañ ko liggéeyal, ñi nga xam ne ay nit di comalan yoo xamante ne bii seen liggéey ajool mbooloo, waaye ñi nga xam ne seen liggéey day soxla mbooloo leen dikkal, nga xam ni bu sañoon fu nekk dañuy am mbooloo. Téere boobu nag moom téere bu kéemaane la, wetu ndijoor lay féete, waaye doo tàqali ko ak mbooloo mukk. Ci kàttanu suñu borom doo tàqali ko ak mbooloo, te lépp nag alxuraan la, lépp alxuraan la. Képp koo xam bëgg na ko tam da ngay yëngu ci loo xam ne dafay soxla aajoon mbooloo mi la dikkal, na nga jokkoo ak ñun. Waaye nag cangat yi nga xamante ni bi dafa ubbi nit ki te lépp doon ci alxuraanul karim, ñun suñu mbir lépp ci alxuraan la. Ak yenn boo bu raxee la muy àndal mooy garab yi nga xam ne bi suñu borom bindul dara ci neen, te muy garab yi nga xam ne bi garab yoo la yoo xam ne boo ko day jëfandikoo sax, wala nga koy suuroo, wala nga koy laal sax, garab yooyu sax da lay ubbi. Nga xam nga ni alxuraan bu àndee garab doole ji dafay yokk incha allahu rabbi. Képp koo xam bëgg na ko, nit ñi nag li seen problème mooy dañuy bëgg lu baax, waaye nag duñ ca nangoo joxe yenn ya, ndax am na càngaay yoo xam ni bu ko nit ki bëggee tam faaw mu nangoo génne dara ngir mën caa gis boppam, ndax par catégorie la. Te man damay bëgg képp ku ma liggéeyal rek la ma liggéey tam nga teg sa bët gis ci tawfiix ba mu kawee sa njort incha allah. Waaye nag doole yemul, yal na Yàlla jàppandalal ñëpp xewal ci barkeb alxuraanu karim, den sax ci njub ak jaamu Yàlla, te xam ni àdduna mii kat bu doon jëmm la, ma xam ni jug na ba sangu ba set ba sol ay dàllam di dem, te dab nag mënatu daw nag taxul nga dab ko, te dootul dëpp mukk. Ku xool nit ñi ni muy demee nga xam ni àddunaa ngi jeex, boo tiitul nag doo doomu aadama, doo nit amam xel. Fi mu toll lii xaw si jamono ni nit ñi di faatoo, ku mu tiitul ba nga tegg sa tànk, wallahi wal qur'aan yi doo nit xalaatoo, muy mag di ndaw, muy mag di ndaw. Sëñ bi te rawatina li ma gën a yem mooy ndaw ñi ni ñuy faatoo, yéeme na lool, yéeme na lool. Rikk na nu dëpp te tubal suñu borom te tegg suñuy tànk, lépp lu waay di nekkoon te bañ dee fekk la ca, nanga ko bàyyi. Dégg gaaw na lool, nanga ko bàyyi. Kon nag mbokk ñi dem ci li ñu tax a jub mooy ki nga xam ne bii rab daf koo jàpp di ko sonal, wala rab tëral ko, feebaru rab, na nga jëfandikoo lii may bëgg a wax incha allahu rabbi. Mooy da ngay bind salaamun qawlan min rabbi rahimin, mu ngi ca suratul yaasin. Boo fa demee di nga ko fa fekk, salaamun qawlan min rabbi rahimin moo nekk nii ngeen di gis ci l'écran bi. Ñaata yoon nga koy bind? 41 fois. Boo paree nga def ko saafara, def ca sungufu ngollañ. Sungufu ngollañ nag boo demee ci jaaykat yi jaay garab yi wolof yi, boo leen ko laajee deen ko am. Def ca sungufu ngollañ. Boo bindee salaamun qawlan min rabbi rahimin 41 fois, danga cay def sungufu ngollañ. Ba pare nga tiim ndab li, jàpp ba sell, jublu penku, teg ndab li sa kanam, jël sa kurus nga def fatiha 7 fois, maanaam juróom-ñaari yoon, wala nga def ko say baaraam. Bu la neexee nag nga jël kurus wala nga jël def ko say baaraam, fatiha juróom-ñaari yoon, ëf ko ci ndox mi. Ba pare nga teg ca salaamun qawlan min rabbi rahimin ci sa kurus 313, 313. Fatiha ngay def juróom-ñaari yoon, teg sa salaamun qawlan min rabbi rahimin 313, tifle ko ci ndox mi. Insha allahu rabbi, bu dee koo xam ne rab da koo jàpp la, nga jox ko mu di ko sangoo altine, bisub altine la koy sangoo ak alxames, bisub altine ak alxames. Bu dee yow mi may dégg yaa ko bëgg a def itam, ginnaaw boo ko defee da nga koy sangoo bisub altine ak alxames, altine ak alxames da nga koy sangoo. Bu fekkente ne min din daa ñëw ci yow bëgg nga defal ko ko tam, boo ko defalee moo xam lu la mën a jox nag. Waaye bu leen fàttali nag li jëm ci mbirum rab moom, bu ko kenn mbokkuwaale, bu ko kenn xaritowaale, bu ko kenn négocier, ndax mbirum rab dafa sensible, dafa garaaw. Képp ku la koy def loo na la jox lu am solo nga mën a défendre sa bopp ba pare.
Ndax rab boo ko tàqalee ak nit ki, ci yow la jëm si, yow mi ko tàqalee ak moom. Boo amul gàllaaj nag dina la sonal lool te mën na laa yàqal. Lum doon doon sa xarit, lum doon doon sa mbokk, na yëkkati la am solo jox la, si na bu ko defal. Bu ko defee, boo ko defalee pare, mu ëf ko ci ndox mi, ci saafara si, mu di ko sangoo bisub altine ak alxames. Si kàttanu suñu borom, gaaw na ci lool ci faj rab, gaaw na ci lool insha allah. Yal na saa borom defal leen ci ndimbal ak barke, ci barkeb alquranul karim, barkeb suratul yasin, dafa seeni aajo te saxal ñu ci njub, defal ñu xusnal xitaam, barkeb seexul xadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.